Dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faram fàcceel. Lu gën a fës si xibaar yi nag bokk na si ay ndiir yu jóge sa géej ga di wàlliyaan si biir réew mi. Ndiir yooyu nag dinañ ko gën a ràññee si diwaan yi nekk si sow réew ma, waaye loolee nag du ko tax a nëbb jant ji, ndax dinañ am ëllëg jant ju fenk. Seddaay guddi si jëm fajar si nag, seddaay su yëmmamaay lay doon si biir réew mi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal ji mu ngi wan ay ndiir yu dugg si biir réew mi, waaye ndiir yooyu dinañ ko gën a ràññee si diwaan yi nekk si sow réew mi. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, seddaay si yëmmamaay la ñuy am si biir réew mi. Daanaka 18 degré la ñuy xaarandi foofee sa Thiès, 18 degré sa Ziguinchor. Lu des si réew mi nag, dinañ gis ni température yi guddi si jëm fajar si dina jóge si 20 degré sa Ndakaaru ak Ndar ba ca Louga. Si biir réew mi nag, température yi dina yegg si 22 degré, ñu ko tàmbalee ko si ci Mbuur dugg ba ci digg réew mi, 23 degré dinañ ko xam, dinañ ko am Fatick, Diourbel, Kaffrine, Linguère. Bu ñu wàccee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, sa Sédhiou tamit dinañ fa xaarandi 22 degré, 24 degré dinañ ko xaarandi ca Kolda. Waaye ca Tambacounda nag, foofu la tàngoor ji di gën a fasee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ndax ñu ngi fay xaarandi 25 degré. Bu ñu duggee ëllëg ca aljuma ji, dinañ gis ni ab jant ju fenk la ñuy am ëllëg. Dinañ am naaj si bët gànnaar, digg réew mi, ñëw ba si bët saalum réew mi. Jant ji dina wane boppam bu baax, ba tax na tàngoor si dina yokk as tuut si biir réew mi. Daanaka température yi dina jóge si 30 degré ca Mbour, 33 degré dinañ ko am Ndar ba ca Thiès. Bu ñu duggee si diwaan yi nekk si biir réew mi, dinañ gis ni 36 degré dinañ ko xaarandi coofee sa Fatick, 38 degré ca Kaolack. Bu ñu duggee nag si diwaanu Diourbel dem Kaffrine, dinañ gis ni si diwaan boobee foofu la tàngoor si di gën a tare, ndax ñu ngi xaarandi 30 degré foofee sa Kaffrine, waaye 40 degré dinañ ko xaarandi foofee sa Diourbel. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si penku réew mi, foofu tam tàngoor ji dinañ ko fa yëg bu baax, ndax ñu ngi xaarandi 30 degré lu ko dalee Matam, Bakel, Tamba. Diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem ba fële sa Kédougou, foofu tamit tàngoor ji dinañ ko fa yëg aslu, ndax ñu ngi fay xaarandi 37 degré. Sa Ndakaaru nag, daanaka foofu la tàngoor su yëmmamaay lañ fay xaarandi, ndax ñu ngi xaarandi 31 degré. Mbokk yi, si tënk, jàpp leen ni seddaay si mi ngi wàññeeku, ndax tàngoor guddi si jëm fajar si mi ngi gën a dugg si biir réew mi. Waaye bu ñu duggee ëllëg tam si àjjuma ji, dinañ gis ni tàngoor si tamit dina tar si diwaan yi nekk si digg réew mi ba ci penku réew mi, ndax ñu ngi xaarandi 40 degré foofee sa Jurbel. Mbokk yi, lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.